Nag et coow loolu d'ailleurs moom moo tax ki nga xamante ni moom mooy Abdou Nguer démb bi ñu ko convoqué fi nga xamante ni moom mooy section de recherche bu Colobane, malheureusement pour lui dañu ko mujjee placé en position de garde à vue, di ko toppee diffusion de fausses nouvelles. Abdou Nguer nag dafa am ay kàddu yoo xam ne daf ko waxoon, nee na moom gëmul li nga xamante ni loolu la procureur bi wax. Li mu gëm moom mooy rapport d'autopsie bi nga xamante ni médecins yi ñoom ñoo ko daal di génnee. Nii nag moo am gëm-gëmam, bu ko neexee man bu ma neexee mën naa bañ a gëm nga xam ne procureur gëw ma ko. Bu mu ñëwaatee Sénégal 7 également, vidéo bu rek ñenn ñi jàpp nañ xëy na bu dugal di am wala problème di am, ci vidéo boobu lay gën a amee problème, parce que vidéo boobu dani faalewuma ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Ndoye, yow yaa ko faale mais faalewuma ko. Journaliste bi sax mi ngi koy xaw a recadré, mais mi ngi taxaw foofu. Ñenn ñi jàpp ne ab ñàkk worma ci kilifa gu toll ni procureur de la République.
Ousseyn, la sëñ Tuubaa waxoon: ku jaar ci yoon, fii fan la rek ngay mujjee. Ku fekk aw yoon tege nii nga jaar ci ñàll, fii fan la rek ngay mujjee. Te képp ku réer sawaraa lay gindi. Gone day xàmmee maasum baayam sàkkoo ku maaseeg maamam. Ci Musaa Ka ko waxoon. Ndaw du sóoru maasum baayam sàkkaak ku maaseeg maamam. Xam nga ne bu toogee ne faale ma procureur Ndoye, day fen de, day fen de, billaahi day fen. Barke Seydina Muhammad, boo ko fekkoon fa mu nekk dëkkaat ko micro du ci jaaraat. Sëñ bi, Yàlla dafa bind te yemale wut. Yàlla dafa maye. Abdou Nguer na gëm ne Yàlla da koo bind mu di taxawaalu kat, di fenkat, di mbandkat. Kii Yàlla bind ko muy borom xam-xam, di jaamukat Yàlla, di boroomi diplôme, ban am cër buñ ko jox ci réew mi, loolu Yàllaa ko def. Lii nag li ma ciy jàngate mooy da nga ne daa insulté, daa xotti war may procureur bi. Abdou Nguer ku mu fi xottiwul war maam. Barki démb la jël sëñ Abdou Mbacke. Barke Seydina Mohamed, moom laa mas a gis ci koy taf sëñ Abdou Mbacke di dal ci kawam. Sëñ Abdou, yow xam nga ko ne.
Sëñ Abdou bu ñu nekkoon këram Daaru Musti.
Waaw, Daaru Musti.
Sëñ Abdou mel mi.
Sëñ Abdou Mbacke daa dem ba naan ko Abdou Mbacke. Sëñ Abdou Mbacke ji du ci jaar. Sëñ Abdou moom sëñ Baye Cheikh Khady, ku xam baayam, xamu doxalinam, xam doxalinu sëñ Abdou, benn lañ. Man ngaa bañ a ànd ak moom nag ci principe am, ndax yow da ngaa ànd ak Macky, mu ànd ak Sonko. Loolu ku ne sañ na ko de. Ñaata kilifa ànd ak Macky? Ah, ñaata kilifa ànd ak Sonko? Mais nga nekk rek yow dof boo xam ne képp ku bëgg a saaga gor ci yow lay jaar. Moo tax ku ma yërëm la moom mii, te ay jafe-jafeem day doog a tàmbali. Te man li may ñaan mooy ñu mandat dépp ko, yóbbu ko instruction.
Ah Ndiaye, bu ko yéene nag wala.
Waaw, loolu la te fal ndànk rek. Mooy jàmmam, parce que kii li olof naan garab goo romb rocc ko di nga roppi déem say loxo naaj. Loolu la def nag. Procureur Ndoye lu mu ko def moom mandat de moo garde à vue boppam de.
Ah bon?
Làmmiñam wiyee ko garde à vue, làmmiñam wii moo ko garde à vue de. Te dégg naa bi muy waaj a dem mu def émission vidéo naan site bi mu nekkoon day def effet.
Waaw.
Nee na site bi day def effet. Moo tax nee na waa Pastef muy ñu ko mu desserré. Lii mu wax ak liñ ko garde à vue, lu ci yoonu Pastef? Waxut faale wu ma Sonko de. Yàgg na koo wax, kenn jàpp ko ci. Abdou Nguer jàppam bi ñu ko jàpp, procureur ba la song, kële kële songoon juge naati.
Bu njëkk ba.
Ah.
Bu njëkk ba.
Bu njëkk ba. Ab magistrat la xaay woon suturaam, n'est-ce pas? Wax ko ca dee ak magistrat boo gënoon àddina. Ca la waxoon waxi reewande. Ñu jàpp ko dugal ci kaso bi, Badio Camara.
Badio Camara.
Tey jii procureur Ndoye la song. Ñu jàppaat ko dóor ko garde à vue. Kon léegi lu ci yoonu Sonko? Li ngay xam ne kii fenkat la, jabuli seekat la, bëgg na ku ko dimbale, def na wax na ba làmbu taatam. Xam ne wax dëgg Yàlla ne taat wii saw taat, ñu ne ko saw taata. Mu ne nag naa ko jañ waa Pastef. Lu ci yoonu Pastef? Procureur daa bokk Pastef. Yow yaa toog na faalewuma procureur. Procureur dafa amul njaboot di. Procureur dafa amul njaboot. Procureur du Sonko de. Sonko mi nga doon na faalewuma ko, sosal ko, saaga ko, xas ko. Ah, du Sonko de. Procureur dafa am ak njabootam ko ko respecté. Di ay procureur comme moom. Gëm seen kilifa, respecté ko, xam ne jullit la, ku ragal Yàlla la, ku xam li muy def la.
Ñu ne ñun suñ kilifa kenn du ko insulté ñun, rawatina ku reewal ko mel ne Abdou Nguer. Moo gardaa yi boppam de. Te li ma lay xamal mooy dafa yàgg a song procureur bi.
Ndoye.
Ndoye. Xam nga kii ci lu muy dox. Pression, jéem a jaay fit, amul fit. Ñun ñoo am fit. Ñun ñi jàmmaaloo ki doon reyee. Ba jaxe bakkan jotee. Moom bëggoon a dund tax mu daw dugg fa. Bëggoon a dund moo tax mu daw dugg foofa. Billee kii bu tàngee mu delloo loxoom. Barke Seydina Mohamed. Bis bu état bu Sénégal nekkoon dictature comme ni ko Macky Sall nekkoon, dootu wax ci àddina.
Non, Abdou Nguer.
Barke Seydina Mohamed dootu wax. Wax dem kaso baa nga dee. Wallahi hasim ba quatre yi gone yi di rot comme weñ. Abdou Nguer ñi mu woon a wax da doon tiire ci gone yi ngir mën a dund. Abdou Nguer lii muy wax nii lépp, lii muy wax nii lépp di ko wax nii, da ko doon daganal barki démb. Bu procureur génnee def conférence de presse, mu génn dëggal ko. Tey jii kaa Adji Sarr bi. Kaa Adji Sarr, Abdou Nguer danaan magi Adji Sarr la. Abdou Nguer xam naa ko, xam yaayam, xam baayam, xam baayam bu ndaw ba nekk Maroc. Moo ma jëlee kaase yóbbu ma taase, baayam bu ndaw.
Moo la jëlee.
Baayam bu ndaw moo ma jëlee taase yóbbu ma kaase, moo ma jëlee kaase yóbbu ma taase, ànd ak jabari tubaabu italien. Du dëgg? Te patriote pur et dur la kooku.
Papaam boobu.
Rakku papaam boobu.
Rakku papaam boobu.
Kon man xam naa ko. Adji Sarr ak Abdou Nguer bokkunu Adama ak Awa. Luut Adama ak Awa bokkunu. Procureur da daan génn. Médecin bi indi rapport bi daan ne Adji Sarr kenn violé wu ko. Procureur amul lu ko amu, maanaam médecin bi amul lu ko Abdou Nguer yëkkul. Lan moo tax?
Bassirou Gueye la.
Non, waaw, médecin bi ne woon Adji Sarr kenn violé wu Waaw.
Ousseynou. Docteur Ousseynou.
Amul lu ko Abdou Nguer ñoom yëkkut. Capitaine Touré amul luñ ko yëkkut. Dëggal waxi procureur bi. Tey médecin bi wax, procureur weddiwut waxi médecin bi, médecin bi weddiwut waxi procureur bi. Yow nga bëgg a dugg ci diggante ba, xamoo li mu wax, déggoo li mu wax, nga ne la mi procureur bi wax gëmuma ko, ngir bañ procureur bi ak tàmbalee diaboliser, ngir xam ne bëggoo dëgg leer, bëggoo lu leer, ngir yow bëggoo dara leer, yow nga dee ca baraj. Bi procureur waxee ba démb ba pare, ay farandoom xam nañ ne kàcc na moom mii. Li mu wax ak la procureur bi wax bokku. Amaguma vrai élément yi firnde na dañ koo torturer. Démb gis naa fenkat bu mag boobu. Moom it ko yor na vidéo Adji Sarr yi, yaayam ma ne ko moom moo la xawma.
Momo.
Maan nit mënta jógee quatrième étage daanu te dëmmut. Waxut dëgg. Damm Yàllaa koy dogal. Yàlla boo jógee ci quatrième étage daanu, mooy xool fu ko neexam damm ko. Bu ko neexee damm say faar, bu ko neexee toj sa bopp, bu ko neexee man oto jaar ak sama tànk bi damm ma. Damm Yàlla la sab lan la sob. Li procureur bi wax leer na. Dem leen ngeen seetaani image yi. Moom xam nga xeet googu. Maanaam man góor jigéen yi di para di traîner ci réew mi sax ma leen gënal.
Ah, mais dañoo am seen gis-gis nag, Ndiaye.
Mais dëgg la, weddiwuma seen gis-gis. Mais ñu teg ko ci respect. Mais yow kilifa gu wax pareegut nga ne ca dagaj, te yow li ngay wax leer na la, yow xamoo ci dara. Démb dégg naa ko mu ne procureur bi voilà, fan yëpp maa ngi ko wax mu génn leeral ma dee fàllu gii. Moom mooy kan ba procureur di ko leeral? Procureur da koo xam. Waaye mun ñoo bàyyi may seen bopp importance. Moom moo ban importance la mbaan? Waaw, procureur bi maa ngi koy félicité, tontu na ma ci dee ak fàllu gi. Procureur moom lay tontu. Sénégal, barke sëñ Bamba Mbàkke, ñun dëgg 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 Yàlla nañu Yàlla yërëm te yeexee yeexeenu rek.
En tout cas, bon, Abdou Nguer moom fi mu sukkandiku jàpp na ni gëw ma la, je ne vous crois pas, maanaam loolu ba tubaab la, maanaam gëw ma la du délit aussi.
Déedéet, waxul gëm ma la. Loolu kenn jàpp ci Abdou Nguer. Procureur wax na ko démb. Nee na comme neex gëm, comme neex bañ a gëm ba gis la neen. Loolu moom xam na ko. Waaye Abdou Nguer li mu waxal procureur bi, procureur bi waxu ko. Procureur bi dafa weddi médecin bi. Médecin, procureur bi weddiwul médecin bi. Médecin bi dafa weddi procureur bi. Nañ ko génne. Médecin bi weddiwul procureur te Abdou Nguer da ne médecin bi ak procureur bi bokkunu wax. Waxul dëgg. Ñoo bokk même wax. Waxul dëgg. Beneen ba ca topp mu ne man faalewu ma procureur bi. Lu fi indi loolu? Lu fi indi faalewu ma procureur bi? Koo xam ne yow sa baay ak sa yaay bu ñëw mooy leen toog leen fii. Bu ñu fa toogee tànk waxu leen jóg fi, jóg fi, jóg. Boo ko faalewu da nga dem dof rek.
Xam nga mooy ndof gi ñuy wax.
Démb de bu mu ñëwee moom ñëpp a taxaw, moom moo joxe kii, moo joxe kii ñu toog.
Waaw.
Dafa ñëw taxaw, ñëpp taxaw.
Te yéen convoqué wuñ leen.
Waaye te ñun waaw.
Xam nga yow koo xam ne convoqué wu la. Conférence de presse lay def, yow ab journaliste nga. Lan moo tax nga màggale ko noonu?
Ñëpp a taxaw, ñu toogul woon sax gendarme yi nii lañ leen def.
Cër bi ko suñu borom jox.
Benn benn yo toogul, bu leen gendarme yi defee nii ñun ñëpp ñu jóg.
Gis nga Gis nga procureur akub siis.
Waay.
Suñ borom daa dagg ci pouvoir am jox leen.
Waay.
Da leen a tibbal. Jagle gu rëy lañ am ci suñu borom.
Waay.
Barke te ëllëg buñ taxawee suñ kanamu borom, responsabilité bi ñu am ñoom Abdou Nguer du ko am. Kii boo xoolee kanam gi xam ne ay tappalee ki caaxaan nekku ci. Kilifa gu toll nii. Gone ko tuuti.
Waay.
Ràññeewul ndeyam ak baayam, toog naan faalewu ma ko. Pourquoi ça? Loolu ab diabolisation la boo xam ne mi ngi bëgg nit ñi dem ba maanaam kilifteefam gii mu yor. Ñu kii ko.
Ñu doyadil ko.
Waaw, ñu doyadil ko. Ñu xeeb ko. Ndax loolu ci campagne diabolisation la. Loolu kii nag dafa am njaboot. Njaboot gu yaru gu ko bëgg, muy procureur yi ko wër. Beneen bi ci topp mooy kilifa gu dool nii boo toogee ne faalewu ma ko, dañ laa war a woo. Ndax kii dañ ko war a faale. Kii dañ ko war a faale. Ndax yéen journaliste yii, bu leen neexoon bi mu ñëwee ngeen toog fi ngeen toog. Kenn du leen jàpp. Ndax néew leen ci at ci
tribunal.
Ab conférence de presse ngeen ñëw, mais xam seen yar ak nangu dogal ak respecté bi ko Sénégalais yi respecté ak maanaam cër bu suñ borom jox. Ngeen di màggal. Waaw, loolu gone ko tuuti ne du ko def. Lan moo tax juge yi bu ñuy àtte boo ñëwee ñun ñëpp jug taxaw? Moom bu demee tribunal, gone goo xam ne ndóoy mii ko mag. Procureur boobu buy dugg jot taxaw lay def. Jot taxaw lay def. Xale bu ndawee ne ci ginnaawam di ko sant muy def, di ko tere muy bàyyi. Te kooku ndigalul procureur lay diglu. Boo nee faale woo ko da ngaa dof ta réew dong. Kese. Procureur du procureur Ndoye du Ousmane Sonko de. Mooy li ma la wax rek. Gone gi daa fekk mag mi julli mu ruux ko. Mag mi sëlmal jox ko 20. Gone ga yaa def ko liggéey nag. Ne ah man am naam xëy. Ruuxi mag laay def. Mu fekk beneen waaye bu mel ne man muy julli mu ruux ko. Waa ji sëlmal tekki ndomba ga dogg ci bopp bi. Moo dal Abdou Nguer. Fu mu Sonko fekk Sonko, wax ko lu bon sosal ko. Fu mu fekk Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne ñépp a ko respecté. Mais bëgg ak bëgg Sonko mooy dëleem. Mu attaqué ko. Wax ci moom lu ko neex te la muy wax dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Tey mu song procureur Ndoye nee na. Ci biir wax ji dégg nga ko maan. Procureur Ndoye du ma ko wàcc. Yaa mën a fen. Da nga koy wàcc de. Day wàcc procureur Ndoye. Te bu génnee du tuddaal procureur Ndoye. Maa la ko garanti. Na génnaat. Bu génnaatee, invité ko fii mu ñëw nga ne ko waxaatal ne procureur Ndoye faayewu ma ko. Boo ko mayoon àdduna ak li ci biiram du ko wax. Procureur Ndoye ku jàkkaarloo moom faale ko te du jàkkaarloo procureur Ndoye, ay goneem lay jàkkaarlool. Te lañ ko def loo billee bu demee kaso lu ñu koy def loo. Summi na ko, summi tubéy ji ba mu set. Na la cappal. Summi sa tubéy ba mu set. Na la Yàlla na la sa yaay jure woon. Gone ko ndawa la koy def loo. Taalibe procureur la. Nga capp. Ñu wat la wat goo xëy ne dara neexu la ci. Rëdd fii, rëddaat fii, rëddaat fii, bàyyi la nga dem. Boo eggee ci biir nga seetali sa bopp. Di la tëral heure, di la yëkkati heure. Ki yilif ñooñu nga def faale woo leen. Day fen de. Day fen, kàcc na de. Kàcc na de.
Dina waar. En tout cas kenn xamagul en tout cas fan lay mujj.
Man de mandat dépôt rek laay ñaan.
Ah, en tout cas tey mën nañu ko présenter le procureur.
Yàlla nañ ko mandat dépôt.
Mën na dem mandat dépôt que mën na dem li nga xamante ni moom mooy flagrant délit, mais Ndiaye moom dafa bëgg ñu yóbbu ko mandat dépôt en tout cas.
Bu ci gën a metti instruction.
Instruction waaw, mooy mandat.
Boobu lañ ko war a yóbbu.
Moo gën a boobu 6 mois la Comme bi mu jàlloon quoi.
Nañ ko yóbbu boobu. Nañ ko yóbbu boobu. Nañ ko yóbbu instruction.
Waaw, bu dee flagrant délit moom ay délit mineur la, ay sursis lay doon 2 mois, 3 mois yooyu.
Déedéet, dañ ko war a boole moom mii ak Modou Fall. Yóbbu leen kota kotaal sax neex na léegi. Matam à Tamba. Ñii il faut ñu yar leen de.
Koutal.
Kasoy Ndakaar yi daa fees.
Prison Kédougou daal.
Waa ñu bees ñii. Dañ leen a war a génne yóbbu leen ci prison yi sori yi ñu ñam, ndax bu nekkee Ndakaar gi ñu la yónnee ay am te defal ndànk nag am système bu am gay léegi. Tànk far ndànk ci kaso bi. Ak ponkali APR yii. Gars yi dañuy bëgg a dem ci kaso bi de, ndax ku dem ba ñëw dootoo jox kenn benn dërëm, ndax xam na ne bu nee ci kaso bi gars yi mënaluñ leen dara. Buñ génnee dootuñu joxe 15, luñ am dañuy focus ci seen bopp. Léegi nag gars yi ca kaso bee la ñuy dem di leen fa fekk, gars yi di leen ñamal. Ñaan yow su ma génnee naa la defal nangam. Bu ko defee waa ji boo génnee mu yëkkati xaalis ba teg sa loxo.
Teg sa loxo.
Waaw, dem kaso gi léegi wuti xaalis lañ ko def commerce Moo tax dañ leen di tasaare.
xaalis.
Jël Farba yóbbu Cap Manuel. Bàyyi booy yi Rëbës. Bàyyi jël booy yi yóbbu Kaolack. Kaolack gii. Baa ñu yóbbu Koungheul. Baa ñu yóbbu Rosso. Kaso yooyu dañ leen koy ñamal, dañ ko war a ñam.
Waay, mi ngi noonu. Alors ñu li ñu ci desee si waxtu bu bareetul, Pape Alé Niang nag également moom.